Dinañ waxtaanee li nga xamante ni décision bi Facebook ak Instagram jël, mooy mbirum like yi, maanaam j'aime yi, bouton j'aime yi nga xamante ni dafa décider ni mën nañ ko masquer, maanaam mën nañ ko nëbb. Te léegi ñun ñëpp nag, bu ñuy jëfandikoo, yore suñu téléphone portable wala suñu smartphone wala suñu ordinateur, bu benn publication jàllee, li ñuy njëkk a xool ñaata nit ñoo ko xool wala ñaata j'aime la am. Léegi nag am nañ possibilité. Facebook def na test bi durant 2 ans derrière, mi ngi ko doon def. Léegi nag c'est officiel. Dinañ ci ñëw ak benn borom xam-xam muy Basile Niane mi nga xamante ni dinañ ci ko expliquer, mais surtout taxawaayu influenceurs yi. Xam nga bu ñu nee internet, wax bouton like yi, ñi ngi xalaat influenceurs yeeg ñi nga xam dañ ci doon liggéey wala dañuy liggéey bu baax ci réseaux sociaux yi. Ñooñu naka la ñu war a mën a def? Réponse bi ci kanam. Tey nag le 2 juin, mu nekk troisième numéro ci semaine bi, li xew ci biir internet bi. 2 juin nag mooy weer bi dee na, weer bi dee rek, mais am na ñu ci mel ne man, yéen ay xale yoo xamante nañ mën a tooñ seen wayjur yi, comme vidéo bi nga xam ne benn internet moo ñu ko partagé ndoo ak ñun. Ñun tamit ñu def comme ni ñuy def ci émission bi, daal di koy partagé ndoo ak yéen téléspectateurs yi. Xam nga ni lii tooñ say wayjur la, weer bi toll ci diggante di xaar message banque ba ak yu ni mel, xale bi di tooñ wayjuram, lii baaxul. Vidéo bi mais nii la. Xam naa ni kii dafa mel ni man rek mën a tooñ, moo tax papaam jóg na daal di koy merloo nii. Mu nekk lu vidéo boo xam ne ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Ñu gis ni ñun tamit war nañ ko mën a partagé comme ni muy demee ci li émission bi mooy li xew ci biir internet bi. Gis nañ message yi Facebook, Twitter wala Instagram, surtout ñi nga xamante ni aussi ñi ngi gën a rafetlu émission bi. Message yëpp ñu ngi koy gis, c'est intéressant yi. Gis nañ message yëpp intéressant, super message, mënuñu lim ñëpp, mais en tout cas jaajëfal leen. Wax nañ ko, émission bi c'est interactive. Message yi ngeen di posté wala vidéo yi ngeen di posté, ñun tamit dañ koy partagé gannaaw bu ñu ko vérifié. Tey d'ailleurs dinañ waxtaane leneen. Démb waxtaane nañu image yi nga xam ni mooy photo yi nga xam ne dañ koy partagé, nan la ñu mën a def ba vérifier ko. Am na ay outils wala présenté nañ leen ko démb. Bii nag vidéo yi nga xam ne déjà disponible sur YouTube, nga gis ni dafay def buzz, nan lañ mën a def ba vérifier ko. Fact checking bi am na ci benn plateforme bu simple boo xam ne bu ñu fa dugalee vidéo bi, di nga xam kañ la dugg ak ban contexte moo taxoon mu dugg ci internet bi. Moo tax dinañ ci ñëw léegi ci kanam. Dañuy njëkkee ak li nga xam ne baaxoon nañ ko ak yéen, ñun ak yéen, mooy yéen ñi nga xam ne yéen a connecté actuellement. Équipe digitale baa ngi ci ginnaaw. Ma xool réaction internet yi. Bu émission bi tàmbalee, ñoom ñëppay daw di dugg. Da ngay gis ñu mel ni dañuy buuxante ci biir ci bunt bi. Loolu daal laa ko mën a imaginer, ndax ñëppay daw di dugg di partager ndoo ak ñun li solos émission bi. Gis naa commentaire yi. Image cachée bu démb bi nag dafa mel dafa saf, ndaxte je pense que c'est la première fois ma gis ñu wone fi benn image cachée, gars yi daal jàppuñu ko. Waaw, bi moom xam naa ne dafa saf bu démb bi, wala ñu wàññi dose bi. Bu démb bi saf na de. Lii wax leen ñu kan la, kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Ñi ngi xaar seen ay commentaires. Démb gis naa ni ba dafa saf, parce que même après émission bi, bi may vérifier ci suñu plateforme yi muy Facebook, Twitter wala Instagram, ba ci suñu chaîne YouTube, gisaguma wala benn nit wala ñaar laa gis ñoo xam ne ñoo ko te pourtant ñi daan trouver da doon bari. Moo tax fii ak suba dinañ ci choisir kenn, daal di koy yóbbu ci Jili CSB, moom mi sponsorisé rubrique bi. Ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Foofu nag lépp luy matériel électroménager Samsung yi nga xamante ni moom d'ailleurs mooy seule boutique bu authentique, bu ñu certifié ak Samsung fii ci Afrique de l'Ouest. Moom Jili ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, di ko jaajëfal. Image baa ngi noonu, xool leen ko bu baax, ngeen commentaire. Maa ngi xool di xaar seen ay commentaire ba xam gars yi dinañ ko jàpp quoi. Ci émission bi la bokk, ci émission bi la bokk. Voilà, lii nag damay xool commentaire yi, ndaxte à chaque fois démb ba tey ñi ngi naan ñu, même am na ñu message naan ñu seen image cachée bi dafa saf de tey. Waaw, ci émission bi la bokk. Pourtant yéen sax yéen a ko proposé. Et am na lu tax ñu indi image cachée bi, dinañ ci ñëwaat. Commenter leen, continuer leen réagir, dinañ ci ñëw daal di koy partager ndoo ak yéen, mu nekk lu leen soxal. Am na beneen image boo xamante ni aussi démb gis naa ni gars yi amoon nañu problème mu choisir ban lañ ci war a def wala ban lañ ci war a jël.
Waaw, Jili CSB moo nekk nii, moo nekk rond point cité Kër Góor gi, moom moo sponsorisé rubrique boobu ñu duppee image cachée. D'habitude bu ñu choisir kenn, dafay dem jëli loowam, téléphone portable lay doon. Bu demee ñu photo wu partagé, ñun tamit ñu daal di jàllale photo bi via ci émission bi. Image baa ngi nii. Bu doon yow, nooy def? Mën naa ko waxee noonu. Kan ngay may place bi? Ñu ne da ngay choisir A wala B wala C. Bu la neexee nga wax ñu lu tax, pourquoi. Mi ngi noonu. En tout cas compliqué na bii. Ku ne naan bu doon man la, man A bi laay joxe. Réalisateur bi nee nañ, ñii nee nañ B bi, mère bi la ñuy may, ñii nee nañ ci gaañu ki am fracture bi. Waaw, peut-être mère bi toog. Am na ku ñu ma jox benn solution: mère bi toog jël bébé bi. Mën na ne pourquoi pas doo ko jox A bi rek, xale bi yor bébé bi nga jox ko ko mu toog benn yoon. Mère bi, li ma bëgg a wax yëpp, damay bañ mère yi sànni ma xeer. Mais là voilà, choisir leen. Maa ngi xaar commentaire yi. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Gis naa internautes yi, voilà, dafa mel ni image cachée bi léegi bi ñu ko xawee dulier tuuti, maa ngi gis ni gars yi ngi ci gën a bàyyi xel. Baax na, dinañ ci ñëwaat, peut-être ñu choisir ci kenn yóbbu ko ci Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Li xew ci biir internet bi, lépp luy information en temps réel, dara du leen rëcc, rawatina actualité yi xew ci réseaux sociaux yi, dara du leen rëcc, ndaxte changement bi dafa gaaw, information yi day gaaw ba doo xam ban moo ci wér ak ban moo ci wérul. Da ngay mujj dem am lu ñu duppee infobésité, trop d'information. Voilà, ci sa statut WhatsApp yaa ngi jot ay information, ci Facebook yaa ngi jot ay information, Twitter pareil boo fa nekkee, boo nekkee Instagram, photo yi toujours yaa ngi gis commentaire yi. Mujj gi voilà, doo xam sax information yi ngay jotandoo. Moo tax démb nee naa 60 secondes ci internet dafa yàgg te gudd. Moo tax bu ñu la nee image bi yàgg na, ça date de 3 mois, ci c'est très longtemps, dafay mel ni ay années. Voilà, xibaar bi nag mu nekk lu am solo loo xam ni ñëwoon nañ ci, waxoon nañ leen ko semaine bii ñu génn, mooy décision bi Facebook jël ci mën a am léegi possibilité masquer, maanaam nëbb like yi, j'aime yi ngeen di gis noonu ci loxo bi, am ngeen possibilité masquer ko. Doon nañ def test bi nag depuis 2 ans derrière. Léegi nag c'est officiel. Léegi nag ñuy xalaat ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci réseaux sociaux yi, ñu naan leen ay community manager yeeg ñi nga xamante ni ay influenceurs la, ñoom naka la ñu war a def? Question boobu nag posé nañ ko Basile Niane, di journaliste blogueur, xam-xamu màcc lool ci mbirum nouveau média yi, mu joxe ci ab tontu. Basile, ñi ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Merci Mamadou ci invitation bi. Question bi nga laaj mooy li nga xam ne dafa nekk actualité. Lu tax mu nekk actualité mooy tey jii dañu war a xam ni li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi dafa commencé di installer benn genre stress bu doy waar ci yeneen réew yi, muy États-Unis, muy Angleterre, muy Australie. Donc dañ ko utiliser de façon tellement récurrente ba dafa dem ba affaire bi nekk benn genre lu ñuy wax drogue. Drogue boobu nag nekkul drogue bu ñuy lekk, waaye ay drogue la boo xam ni day mën nañ ko comparer ak li ñuy wax visibilité, maanaam notoriété pour gën a siw. Parce que tey ñu bëri dañuy utiliser Facebook, ñu amuñu leneen lu ñuy def lu dul xool est-ce que am nombre de like bu ñu am, nombre de partage wala nombre de commentaires. Donc tey Facebook wala Instagram su demee ba génne option bi nga xam ne c'est pour réduire les likes, loolu mooy wane ni que am na urgence. Urgence bi mooy il faut que mentalement nit ñi mën a dal, wàññi tuuti utilisation réseaux sociaux yi. Waaye beneen difficulté bi nga xam ne moom lay indi mooy dina changer stratégie bu influenceurs yi di utiliser. Parce que tey bu ñu wax influenceur, c'est parce que da nga am une communauté derrière, da nga am ay like, da nga am ay commentaires. Donc tey like yooyu noonu, bu Facebook dindee wala Instagram su dindee like yooyu noonu, dina am benn manquement. Manquement boobu mooy influenceurs yi dootuñu am avantage bu ñu amoon ngir mën a wax ak marque yi, ngir mën a def seen liggéey. Donc je pense que il faut que ñoom tamit ñuy commencer di xalaat ban genre stratégie la ñuy tëral pour ñu mën a avancer, sachant que tey ni nga gisee changement boobu, ëllëg Facebook wala Instagram mën na limiter li nga xam ne mooy visibilité. Donc tey influenceur bi ci boppam dafa war a xam ni que mënuñu nekk un influenceur à vie, maanaam dafa am commencement, am fin. Si diggante commencement ak fin boobu noonu ci la influenceur bi war a liggéey lu muy liggéey, jàll si leneen loo xam ne da koy indil lu ñuy wax valeur ajoutée. Parce que tey ay milliards de personnes ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, day dofloo nit, Nit yi xalu nañ ci. Donc je pense que aujourd'hui technique bi nga xam ne Facebook jël na ko ak Instagram pour def option wàññi ko, technique bu baax la, parce que day dimbale nit ki ngir mu mun a wàññi bu baax utilisation bi, parce que dañu dem benn instant boo xam ni defatuñu lenn lu dul réseaux sociaux, te réseaux sociaux rek nekkul internet. Il faut que les gens pensent à aller ailleurs, utiliser yenn plateforme yoo xam ni dina leen dimbale, waaye tamit dina tax ñuy bañ a nekk ñoo xam ne ay adepte la ñuy doon ba mu nekk drogue si ñoom. Merci maman.
Jaajëf. Mu nekkoon Basile Niane, xam-xamam màcc ci nekk journaliste, nekk blogueur, mais surtout li mu wax ci xibaar bi nga xamante ni mooy décision bi Facebook jël ak Instagram ngir masquer like yi. Mais xam-xamam li mu ci wax dafa am solo, ndaxte dañu toll ci moment boo xamante ni mu jaaxal États-Unis, jaaxal Europe, ñu ci bari. Léegi recherche buzz bi ci réseaux sociaux yi ak ci internet dafa mujj sonal ñu bari ba tiital yenn dëkk yi. Moo tax décision yi ñu bari dañ koy saluer, waaye moo tax ñun ñu samp ab laaj ci naka la influenceurs yi nar a doxalee. Waaye Basile li mu ci wax it am na solo, ndaxte diggante bi ñu amee début bi ak fin bi, ci biir la ñu war a mën a liggéey li ñuy liggéey, jéem a changer aussi, xool leneen, ndax mënuñu nekk influenceur à vie. Jaajëfal Basile Niane ci sa intervention, ci liggéey li nga wax ci mbirum Instagram ni mu fas yéene masqué ak like yi. Loolu nag dina sonal ñu bari. Dinañ jël beneen influenceur mu xool naka la ñu mën a xool mutation bi, maanaam changement bi nga xamante ni fas yéene nañ ko def, ndaxte bu ñuy wax influenceur, ñoom tamit seen nombre de like, ndaxte communauté bi leen di suivre aussi dina am solo. Ñu leen ne nombre de like yooyu dafa nekkoon loo xamante ne da leen doon xool ci seen statistique ak ni ñuy liggéeyee. Mi ngi noonu, am na solo li xew ci biir internet. Gars yi ngi ci image bi, ñi ngi ci bi nga choix bi nga xam ne war nga ko def entre A, B, C. Vieux wonaat leen ko image bi aussi, dafa mel ni ñi ngi intervenir, ku ci nekk a ngi joxe sa commentaire, ku ne naan kii. Voilà, mi ngi nii bii image bi. Effectivement, bu doon yow, nooy def daal? Da ngay jox place bi jigéen bi yor doom ji, wala sunu maam ji, wala ku góor kooku nekk ci ginnaaw am gaañu gaañu ci tànk bi. Bu doon yow la, nooy def? Commentaire leen, hashtag baa ngi noonu, Facebook, Twitter wala Instagram. Sunu net la sur Twitter, YouTube aussi am ngeen possibilité seen ay commentaire. Équipe digitale baa ngi ci ginnaaw, jaajëfal leen ñoom ñëpp, ci ki ko jiite di Magui Adja aussi, di ko jaajëfal ci qualité gi, mais surtout liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ba tax lépp luy seen ay commentaires en temps réel dañ koy gis ci suñu plateforme Facebook, Twitter wala Instagram bu Télévision Futurs Médias. Beneen bi, comme ni ko Basile waxee, recherche buzz bi démb wonoon nañ leen président de la République lu mu ci wax ci mbirum internet, toog ci sa ordinateur di kacci kacci. Vidéo bi aussi def na buzz.
Waaye toog sa ordinateur di tappe, di kaj kacci kaj kacci suba ngoon, di saaga, di xuloo, jàpp ne yow yaa moom réew mi ba ci kanam. Loolu mu ngi suñu kanam, te yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla duñu fay wax bàyyi jëf, amul sens.
Ba ci kanam de xanaa mooy ndogal bi ñu fas yéene jëm daal di defaraat, xoolaat, réguler li nga xamante ne mooy ni ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi, internet yi, ndaxte du rek waaye lu waaye wax neex wax ci réseaux sociaux yi. Nekk na loo xamante ni ndogal baa ngi ci président de la République, mi ngi koy wax temps yëpp ak gouvernement, waaye ñeneen ñi nga xamante ni aussi ñi ngi ciy xalaat, dañ ne ndax du xaw a enfreindre un peu suñu liberté d'expression. Loolu nañ ci xam dara, xam naa boroom xam-xam yi dinañ leen laaj ci mbir moomu ñu gën ci wax. Waaye tamit toujours di fàttali ne internet dara, lépp loo ci dugal wala loo ci wax du effacé wu. Li ngeen ci posté woon depuis 2011, gis ngeen ni Facebook da leen koy rappeler anniversaire bi amoon ay at yu bari ci ginnaaw. Boo ko jëlee partage, gisaat ko, bu at bi ñëwaatee da koy génnewaat. Donc lépp looy wax ci biir ci internet da nga ko xam, rien ne s'efface sur internet. Mu nekk lu am solo. Am na leneen lu ñu leen diggoon démb, mooy bi ñuy waxtaanee photo wala image yi, ni ñu koy vérifier. Wax nañ leen image, outil bi di Reversi wala plateforme bi wala Veracity, ñaar la rek. Bari na ci aussi yeneen yoo xamante ni am na possibilité ngeen vérifier image yi. Loolu tamit lu am solo la. Fact checking bi dafa bokk ci émission bi. Leneen li mooy vidéo, naka lañ koy vérifier, surtout bu nekk YouTube nag. Plateforme bi nekk na lu am solo loo xam dañ leen wax nañ ko fi, waxaat ko fi, wone woon, wone nañ ko fi, wonewaat ko fi, waaye juste la répétition est pédagogique, dañ leen koy fàttali. Gis nga plateforme bi, boo demee Google, tapé YouTube Data Viewer bii, boo ci duggee dugal ci lien bi comme ni ñu leen koy wanee ci écran bi nii, Vidéo boo xam ne xaw na la jaaxal, mi ngi YouTube. Boo jëlee lien bi nga dugal ko ci lii di cliquer comme ni ngeen koy defee, genre tuto, dina leen wax vidéo bi kañ la dugg ak ban contexte moo taxoon mu dugg ci internet. Donc balaa ngeen partager yenn vidéo yi, surtout bu nekkee YouTube nag, nañ koy vérifier bu baax. Bari na ci ay exemple, ay vidéo yoo xam ne ñëpp a koy partager ndoo, ku ci nekk dugal ko YouTube ngir wut ay vues yu bari, ngir am ci xaalis derrière. Loolu la parfois désinformer nit ñi, alors que vidéo bi loolu tax ko woon jóg. Damay fàttali ne bërki démb rek la xewoon Côte d'Ivoire, doy na misaal, yàggul dara. Donc noonu la réseaux sociaux yi ñu xam bu baax ni ñu koy jëfandikoo, waaye tamit am na ay outils yoo xamante ni ñi ngi fi ngir permettre ngeen di vérifier bu baax balaa ngeen a partager. Loolu nekk na lu am solo loo xam ni internet yi ñu ko demandé woon, ñun tamit ñu dolli ci lii. Mbirum bu ñu waxee image, wax vidéo, nekk na loo xam ne da leen di soxal te dafa bokk ci émission li xew ci biir internet bi. 30 minutes la non stop yoo xam ni dañ koy partagé ndoo ak yéen. Seen ay commentaires dañ koy gis en temps réel, seen ay messages dañ koy gis aussi en temps réel. Di jaajëfal, gis naa kenn, Nogay Anne Famara Sadio, am na solo, merci. Commentaire yëpp ñu ngi koy gis. Lii am na solo, dina tax ñu gën a xam naka la ñuy jëfandikoo internet. Lu am solo la, waaye surtout ñuy intervenir aussi, di leen jaajëfal ñoom ñëpp ci seen disponibilité, ci ni ñu bëggee partager xam-xam gi ci seen expérience ci émission bi. Nii la, ndax émission bi du ndaw ñi rek wala ñiy jëfandikoo internet rek, mag ñi nga xamante ni parfois aussi dañuy bëgg di bàyyi xel bu baax liy xew ci jamono. Bari na ci ay mag, ay suñuy yaay wala suñuy papa yu ñuy dajeel, ñu ñuy wax ni émission bi dafa am solo ndaxte ñoom dañ ciy jàng lu bari. Loolu nekk na lu am solo, moo tax Télévision Futurs Médias di leen ko dégtal bés bu ne, lundi ba jeudi, gannaaw journal bi, xale yi tuppee ko heure bu baax bi. Moo tax ci internet bi dañ naan est-ce que duñ def hashtag heure bu baax bi? Ma ne nañ yemagum ci sunu net, ndaxte sunu yëf la ñun ñëpp. Naka la ñuy mën a def bay partager vidéo yi comme statut WhatsApp, ñu reetaan daal di xàppi tuuti, mais toujours ñuy jàngalewaale te ensemble la. Yéen commentaires yi ngeen di def wala ni ngeen ñuy suggérer ay yenn idées, ñu koy partager ndoo ak yéen, moo bokk ànd ak émission li xew ci biir internet bi. Am na leneen loo xam ni li xew la fi mu ne nii ci réseaux sociaux yi, mais mbirum Orange mi nga xam ne dafa wàññi ay pare tarifam ci envoyé beneen wujju bi di Wave, xale yaa ngi koy partagé ndoo nu ne ci réseaux sociaux yi. Démb wax nañ ci tuuti rek, waaye yëf yaa ngi gën di law. Ku ci nekk nag dañ ko di ko tooñantee nim la arrangé. Ñenn ñi nee nañu lii dina inspiré ñenn ñi nga xam ne dañoo am benn jabar, ñu góorgóorlu, xam ne boo amee ñaareel day tax sa benn jabar bi, aaw bi day dina gën a góorgóorlu. Loolu xam naa ni du arrangé, exemple boobu noonu du arrangé ñenn ñi nga xamante ni benn jabar lañu am. Mi ngi nii, gars yi ngi koy defee nu ne di wax ni nii la benn affaire bu amee rek, surtout fii jamono toll ak internet yi ak réseaux sociaux yi, ñëpp a ngi ciy bàyyi seen xel ni Wave def OM war na tax góor ñëpp xam ni takk ñaareel mooy tax sa awo yokk jom ci sëy bi. Loolu la. Donc lii moo xam naa ni du arrangé awo yi, moo tax ñoom ñëpp a ngi joxe seen ay commentaires. Dafa bokk ak li xew ci biir internet bi. Moo taxit statut WhatsApp boo dugg, Facebook, Twitter, ñëpp a ngi partagé image yu ni mel. Gis nga mi ngi nii, mujj gi dañu def choix, Orange Money la wala Wave la, yéenay choisir. En tout cas ci réseaux sociaux yi bokk na li ci xew, bokk na ci li ci gën a fës ci ay commentaire mooy Orange ak Wave ak yeneen ak yeneen. Ñu daal di jàll ci beneen xibaar boo xam dina leen soxal, mooy Abba Show bi nga xam ne jàppoon nañ ko date ci ginnaaw, waaye yóbbuwaat nañ ko le 4 fële ca cosaan. Waaw, vieux ñu bàyyi Orange bi nag, xam naa ñaareel yeeg aaw yi moo tax pare nañ ci Orange ak Wave. Léegi ñu wax ci Abba Show bi, le 4 la enregistrement bi, ñu ngi ko jàpp fële ca cosaan le 4, vendredi 4, ñu ngi ko jàpp fële ca cosaan. Abba Show soxal ñu bari, ah, soxal internet yu bari déjà ñu koy suivre bari na ci réseaux sociaux yi. Moom Abba di ko jaajëfal. Le 4 la fële ca cosaan à partir de 21h laa gis entrée baa ngi noonu, gis ngeen ko. Donc xam nañ rendez-vous, dañuy fàttali rek ngir internet yi ak téléspectateurs yi seetaan. Beneen ndaje, kii suñu kilifa la fii ci kër gi, Sénégal gi yëpp fonk ko, muy El Hadj Mamadou Mbaye Garmi. Sargalam bi le 12 juin la, ñu ngi ko jàpp le 12 juin. Moom El Hadj jaaroon na fii ci émission li xew ci biir internet bi. Image am bu démb mu ne woon nañ ko, ñu bari trouvé ko, Sénégal gi yëpp fonk ko. Sargalam bi ñu ngi ko jàpp le 12 juin Académie des Almadies fii. Ñi ko nar a teewee nag bari nañ, mais kilifa yu bari di ko ci bàyyi xel, di ko jaajëfal moom El Hadj. Yàlla yàlla guddal fanam, ñu yóbbu ñu ci le 12 juin ci jàmm. Jaajëfal leen, wonaat leen image yi nga xam ni Ngeen continuer commentaire. Wax naa ko, li xew ci biir internet bi mooy seule émission boo xam ne avant la, pendant ak après. Heure bu baax bi, kii kan la bi, wan leen kan image cachée bi d'ailleurs. Ñu xool bu baax, gars yi xàmmee, mi ngi noonu. Commenté leen #sununet la, ngeen wax ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Beneen bi, seen choix yéen la, ba xam da ngeen choisir A bi wala B bi wala C bi. Mi ngi noonu. Ak lu tax? Oui, ak lu tax? Bien, am na benn internet bu ñu envoyé benn cahier bu yàgg, moom la ñuy tëjee d'ailleurs, moom la ñuy tëjee, jox leen dig daje ba suba. Mu nar a nekk dernier numéro li xew ci biir internet bi, dernier numéro de la semaine. Mooy borom cahier bii de, kii de, man jànguma ci te bari naa ci ay morom. Lii kan moo mës a, kan moo jàng ci cahier bi? Question bii de, lii de, benn internet moo ñu ko posté léegi, comme que dafa bokk ci émission bi. Lii dina fàttali ko, xam naa mag ñi ay années 70 la di lii. Bon, je dis n'importe quoi. Vieux Diouf de, boo jàngee li ma xam ne yow war nga dem retraite. Lii de, ñi jàngee cahier bi de war nañu dem retraite wala continuer réagir. Fii la ñuy jaar. Réalisateur bi de nee na ci cahier yi la jàngee, ma ne ko kon war na dem retraite. Li xew ci biir internet bi, dañuy boole utile ak agréable, surtout lu am solo yi nga xam ne waxtaane nañ ko fi, mais surtout lépp luy information en temps réel yi jàll ci internet bi, surtout ci réseaux sociaux yi fii ci Sénégal, partout dans le monde. Dañ leen koy dégtal bés bu ne la, lundi ba jeudi à partir de 13h30 bu journal bi jeexee. Ñun équipe li xew ci biir internet bi ñëw yaatal information yi. Jaajëfal leen réalisateur Vieux, jaajëfal Youssou mi doon bi ñu doon jàppale ci éléments yi ba lépp yem, jaajëfal Adja mi doon liggéey ci digital bi ba lépp luy ay seen ay information wala seen ay photo, image, ñu daal di ko mën a partagé ndoo ak internet. Jaajëfal Jili CSB ma nga nekk rond point cité kër góor gi, moom mi sponsorisé rubrique bi ñu duppee image cachée. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.